Ay wax bu baax.
Cadré cadré waay waay Ibou Diawal. Boy Yeumbeul dóor, Boy Yeumbeul dóor di dox ci kawam. Boy Yeumbeul ak Bébé Gouy Gui. Boy Yeumbeul jël ah Boy Yeumbeul, Bébé Gouy Gui. Ñaari mbër yaa ngi noonu ci digg géew bi. Boy Yeumbeul ak Bébé Gouy Gui. Boy Yeumbeul indi na ko ba ci làmb di ko bëre moom. Boy Yeumbeul, Boy Yeumbeul, Bébé Gouy Gui umpul daje. Boy Yeumbeul am na ngemb, Boy Yeumbeul am na ngemb. Bébé Gouy Gui mbaa doo dóor na jël avertissement. Boy Yeumbeul ak Bébé Gouy Gui. Bébé Gouy Gui daan na Boy Yeumbeul.
Umpule. Yéen la rek. Gars lamb dañ ko umpule. Yéen la quoi, wallaahi.
Li nga bëree, li ñëw si li nga bëree.
Mais maa ngi nuyu ñëpp, maa ngi nuyu ñëpp di woo waa Daral, waa Daral gis naa nu ñu taxawee. Instant bi mbay. Billahi wallahi sama xol dafa tooy. Wala sama kii bi day métti quoi. Mais nag sant naa la, gërëm naa leen.
Ñun ñu gis mu mel ne yaa ko sàcc maas tuuti, mais nga xaw a cons combat bi.
Waaw, dama kaa cons nag, gars yi ñoom wax dama toog bu temps bëréew ma.
Catégorie du
Su ma ñëwee fii dama war def ndànk ndax dama daanu.
Kii muy bëre ak Gamou Gueye. Sokh troisième combat la bëre, jëf moo ko andi.
Te xoolal c'est deuxième round bi, wallaay gisuma. Billahi, mais jom moo tax ma bëre. Sama bët bi gisul ba ni may wax ak yow. Mais nag maa ngi sant ñëpp, waa maa ngi gërëm waa Fuuta. Gis naa ni ngeen jàppale si.
Ndeysaan, mu ngi noonu, bul jooy.
Wallaay lamb da nga umpule. Umpule.
Yéen la.
Gars lamb dañ ko umpule.
Yéen la quoi, wallaahi.
Li nga bëree, li ñëw si li nga bëree.
Mais maa ngi nuyu ñëpp, maa ngi nuyu ñëpp di woo waa Daral, waa Daral gis naa nu ñu taxawee. Instant bi mbay. Billahi wallahi sama xol dafa tooy. Wala sama kii bi day métti quoi. Mais nag sant naa la, gërëm naa leen.
Ñun ñu gis mu mel ne yaa ko sàcc maas tuuti, mais nga xaw a cons combat bi.
Waaw, dama kaa cons nag, gars yi ñoom wax dama toog bu temps bëréew ma.
Catégorie du
Su ma ñëwee fii dama war def ndànk ndax dama daanu.
Kii muy bëre ak Gamou Gueye. Sokh troisième combat la bëre, jëf moo ko andi.
Te xoolal c'est deuxième round bi, wallaay gisuma. Billahi, mais jom moo tax ma bëre. Sama bët bi gisul ba ni may wax ak yow. Mais nag maa ngi sant ñëpp, waa maa ngi gërëm waa Fuuta. Gis naa ni ngeen jàppale si.
Ndeysaan, mu ngi noonu, bul jooy.
Wallaay lamb da nga umpule.
Gars yi lamb dañ ko umpule. Yéen la quoi, wallaahi.
Ni nga bëree, ñu ñëw si ni nga bëree.
Mais maa ngi nuyu ñëpp, maa ngi nuyu ñëpp, di woo waa Daral, waa Daral gis naa nu ñu taxawee. Instant bi mbay. Billahi wallahi, sama xol dafa tooy. Wala sama kii bi day métti quoi. Mais nag sant naa la, gërëm naa leen.
Ñu gis mu mel ne yaa ko sàcc maas tuuti, mais nga xaw a cons combat bi.
Waaw, dama kaa cons nag, gars yi ñoom wax dama toog bu temps bëréew ma.
Catégorie du
Su ma ñëwee fii dama war def ndànk ndax dama daanu.
Kii bi muy bëre ak Gamou Gueye. Sokh troisième combat la bëre, cat bi moo ko andi.
Te xoolal, c'est deuxième round bi, wallaay gisuma. Billahi, mais jom moo tax ma bëre. Sama bët bi gisul ba ni may wax ak yow. Mais nag maa ngi sant ñëpp, waa maa ngi gërëm waa Fuuta. Gis naa ni ngeen jàppale si moom.
Ndeysaan, mu ngi noonu, bul jooy.
Wallaay lamb da nga umpule. Umpule.
Ni
Yéen la. Gars yi lamb dañ ko umpule. Yéen la quoi, wallahi.
Nga bëree, ñu ñëw si ni nga bëree.
Mais maa ngi nuyu ñëpp, maa ngi nuyu ñëpp, di woo waa Daral, waa Daral gis naa nu ñu taxawee. Instant bi mbay. Billahi wallahi, sama xol dafa tooy. Wala sama kii bi day métti quoi. Mais nag sant naa la, gërëm naa leen.
Ñu gis mu mel ne yaa ko sàcc maas tuuti, mais nga xaw a cons combat bi.
Waaw, dama kaa cons nag, gars yi ñoom wax dama toog bu temps bëréew ma.
Catégorie du
Su ma ñëwee fii dama war def ndànk ndax dama daanu.
Kii bi muy bëre ak Gamou Gueye. Sokh troisième combat la bëre, cat bi moo ko andi.
Te xoolal, c'est deuxième round bi, wallaay gisuma. Billahi, mais jom moo tax ma bëre. Sama bët bi gisul ba ni may wax ak yow. Mais nag maa ngi sant ñëpp, waa maa ngi gërëm waa Fuuta. Gis naa ni ngeen jàppale si moom.
Ndeysaan, mu ngi noonu, bul jooy.
Wallaay lamb da nga umpule.
Bul jooy, ndeysaan.